Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar yëkkati na ay kàddu yoo xam ne daal dafa mel ni jural na ko coow lu sulleekuwaat ci réseaux sociaux yi, ba sax rajo yi këf nañ ko, ba am rajo yoo xam te ji ci la ñuy xëy di revue de presse ak journal. Ñu déglu Cheikh Omar Diagne as lëf ca loolu yi te dellusiwaat.
Le massacre de Thiaroye est un massacre lâche. Que nous rappelions à la France sa lâcheté. Man loolu lu ma neex la. Man dama gëm ni chaque fois bu ñuy teg loxo France di ko wax li mu def, di ko fàttali li mu def, ak di ko wan ne ko li nga doon def mëntoo ko def. Loolu jàpp naa ne képp kuy panafricain di nga am benn fierté bu sentir.
Tout à fait.
Waaye nag, au-delà de ce massacre là que nous trouvons ignoble, lâche, malsain, et que France ko def, te France dafa war a jël responsabilité am, faj tooñ yooyu. Dafa war a jéggalu. Daa war a réparer en dommage ñi mu lor. Daa war a joxe la l'histoire vraie, ndax waxul histoire vraie bi. Nombre yi gars yi di wax sax, nombre yooyu amul.
Tout à fait.
Yii yëpp dama jàpp ne ay toll yoo xam ne France dafa war a réparer, et loolu dafa am solo si suñu biir conscience historique ñun.
Tout à fait.
Waaye nag, en marge, man je ne suis pas un tirailleur. Je ne suis pas un tirailleur, béggeewuma tirailleur. Le bataillon du tirailleur est un bataillon créé par le colon.
Tout à fait.
Faidherbe moo demandé Napoléon III pour mu créer ko mu créer ko pour mu dimbali ko dans sa quête et dans sa colonisation, dans l'impérialisme bu France namoon def fii ci Afrique. Ñu ko créé en 1854. Tirailleurs yooyu, Sénégalais ba dañoo xamul ñooy ñan, moo tax ñu leen di bëgg di leen béggee. Tirailleurs yi mooy ñi àndoon ak tubaab bi di xeex mag ñi, di dóor Sénégalais yi, di xeex ak villageois yi, di rey sëriñ yi, di rey sëriñ daara yi, di attaquer résistants yi. Ñii ñooy les tirailleurs. Maanaam ñi sont des traîtres. Man les tirailleurs béggeewuma leen, Cheikh Bamba. Pour man ce sont pas des héros. Ñoo ne nekk ay héros, héros wu France la. Ce ne sont pas nos héros à nous.
Tout à fait.
Ji nga, dans tous les pays, un traître kenn du ko màggal. Les tirailleurs sont des traîtres qui se sont battus contre leurs frères pour ay santé, ay weccit.
Tout à fait.
Tirailleurs yi xaalis mooy mës a intéressé ba leen di toroxal caare sax, xaalis moo taxoon.
Et juste
leen jox xaalis di leen koy weccil, bëgg leen nax ci wecc bi, Ñu fippu.
ci wecc bi. Tout à fait.
Ñu rey leen.
Et juste
Xaalis boobu mës a ñor, te ba tey jii am na ay tirailleurs nekk fii.
Nekk.
Ay man tirailleurs vrai yi, tirailleurs composé yi, ñoom ñëpp laa maase, bëgguma leen. Man lii daal mooy sama position, Cheikh Bamba.
Voilà, mi ngi noonu Cheikh Omar Diagne Baye Assane Mesere. Ginnaaw kàddoom yi daal am na lu mu ko juralaat, muy coow lu dekkiwaat. Ñu ni la mu wax ca tiraay yi dafa ëpp. Mu ni seen bopp lañ doon xeexal, xaalis a taxoon ñuy xeex. Bari na daal noo xam ne déggin bi ñu ci ñeneen am. Ndax yow bi nga déggee élément bi, da nga ci am beneen déggin wala daf leen a tuutal?
Waaw, am na solo son bu Cheikh Omar Diagne moom ñëpp xam nañ ni borom xam-xam la.
Waaw.
Waaye xam-xamam bi li ci ëpp mi ngi ko jëmale ci ay histoire ak i maam. Tey saa bu ci waxee rek problème am. Cheikh Omar nag mi ngi ci palais bi, waaye yaakaar naa ne buñ dégloon ay conseil am, ñàkk diglu ay conseil moo tax mu génn wax. Bu fekkoon diglu nañ ay conseil am du génn wax. Ndax ñeenañ yii président Diomaye def yëpp àndu ci. Nee na gis na président Diomaye di dem kees naan day inauguré Lat Dior, àndu ci. Te ma nga pale di ko conseil. Kon président Diomaye foofu da ko war a diglu. Nee na lii nga xamante ni def na ko mooy sunu maam yi nga xamante ni nee nañu ñun lañ doon xeexal, am lante woon ak France, président Diomaye ñëw def ko, ñu woo si ay réew yoo xamante ni bokkuñu, ñu ñëw teewee ko. Gouvernement bu Sénégal dem, Sénégal gépp génn di ko ndamoo ak di ko tiitaroo, naan ñi ngi doog a yëg ni ñi ngi doog a moom suñu bopp, ñi ngi doog a yëg ni ak naan 4 avril bi dañ ko war a tuxal. Ñëpp di ndamoo li président Diomaye def. Ndekete président Diomaye li mu def du dara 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 ci ni mu waxee. Kon président Diomaye bu ko déggaloon du def loolu. Kon il faut que mu koy diglu, ndax nit ki mënoo koo jël muy borom xam-xam bu toll noonu nekk ci palais bi, booy def yenn nii doo ko laaj. Li mu wax nii nag, wax dëgg yàlla, yaakaar naa ne li bu fekkee ni ñun dañuy analyser léegi sans parloo, analyser wax li nga xamante ni moom lañ gis, li Cheikh Omar Diagne wax moo gën a metti fuuf li Moustapha Diakhaté wax.
Moo gën a métti
li Moustapha Diakhaté wax.
Lu mu wax?
Ndax buñ nee ñii ñuy màggal ay traiteur lañ, kon nag man mi fa dem, man Assane Mesere, man na maa jàpp ne maa ngi ñooñaa yem.
Ñii màggal ay.
Ay traiteur lañ, ñee tëdd fee nga dem tiim leen, ñoo xam ay maam bu dul sax lañ jëf.
Traître gi fu mu ko teg?
Ay défiant comme ça, maam nit koo xamante ni doo nit dara, sa bopp léegi la ñor.
Waaw, mais ñii xeexuñu woon pour seen bopp de.
Ña ah, loolu la wax nag.
Ay nit yu ñu liggéeyloo.
Non, non, ne kenn
ba ñu liggéeyloo ba pare. Non, dama lay wax li ma xam rek. Ay nit yoo xam ne, Assane, exemple, man liggéeyloo la. Sa payoor jot, fayuma la. Ngay revendiquer sa payoor, ma nax la ni la suba dinaa la fay. Ngeen feetu ca guddi ga, ñu ñëw roose leen ay bal. Loolu fu fa defee.
Non, non, nee na sax demewut noonu.
Ah oui.
Nee dañ leen doon fay, lañ leen fayoon matut, ñuy werante si fay gi. Nee lañ leen fay, ñaan lii daa tuuti, dolli leen. Nee na noonu la demee, ñu roose leen. Te it nee na demuñu woon pour Sénégal, dañoo demoon pour wutib xaalis, comme ça dem muudu muudu ji. Man nag yaakaar naa ni muudu muudu ya nekk bitim réew sax, seenum réew a tax ñu dem. Donte dañuy fayee ko def seen poos, mais seen réew lañ fay représenté.
Xam ne Foofu baatub défaillant kay laa xamul fu muy dugg.
Ah, moom de moo ko wax.
Parce que défaillant moom mooy man ki liggéey di fay ko xaalis.
Ay traiteur lañ.
Ah, kii.
Léegi nag nit ki moom, même bu dee ñu ne kii dee ab sénégalais la sax, da nga ko war a jox war ma. Mais ku dee nga ne kii dee ab traiteur la, teyit ay doomi kilifa nekk ci, ñu bëri demoon ñu ni Sénégal la ñuy xeexal, même bu ñu xeexut Sénégal, bu ñu dee ñu doom ay kay, mën nga ko waxee nu gën a wayef, mën nga ne ah, ñooña dee de, man de wax dëgg Yàlla li ma si gis mooy seen bopp lañ doon xeexal wala xaalis lañ doon wut. Mais boo yëkkatee aw baatu saaga wu toll noonu teg leen ko si teewaayu président Bassirou Diomaye Faye, si teewaayu gouvernement bi yépp, ñu def loolu ak yeneen réew nga teg leen lii, wax dëgg Yàlla man gëm naa ni man duñ doxaat semaine te déggoo ñu ni gouvernement bi jël na si matukaay yi. Man gëm naa loolu.
Jël na matuwaay ci lan?
Jël na matukaay si kàddu yi nga xamante Cheikh Omar Diagne yëkkati na ko.
D'accord.
Semaine duñ ko doxaat ndax gouvernement bi man jub-jubal jubbanti lañ wax, amul par parloo, amul làq kenn. Te Moustapha Diakhaté la mu wax, ku woteel kii, ku woteel ñii, lii rek la wax. Kii nag ñëw ni ñii ay defi ay traiteur lañ. Léegi ña demoon di leen màggal luñ doon, loolu dafa mat a wax. Ba pare it mu ni am na ay leetar yoo xam ne, ay archives yoo xam ne bi ñu ko naree indi Sénégal si sunu maam yi, dañ ne yii lii bu ñëwee day taar réew mi, ndax am na ñooñ fiy màggal, boo demee sa archive yooya duñ niti dara. Waaw, wax na ko si.
Waaw, mais Cheikh Omar nekkul ko war a dogal.
Ah waaw, waaye moom mooy wax rek. Xam nga réew mi du xooluñu kii war a dogal kii, dañuy xool kuy wax lu jaaduwul si penc mi. Yoon woola ne la lii ngay wax waroo ko wax si penc mi, def la si kaso bi wala nga tuub.
Waaw, mais damaa bëgg a wax ne pour waxi Cheikh Omar terewul ki war a jëlee ji indi ci réew mi.
Non, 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 nee na moom da ko maam xamu Abdou Diouf la wala boog Senghor bi ñu ne ko archive yii de pour Sénégal la, dañ koy indi Sénégal, da koo xool, dafa xool archive yi, mu ne archive yi bis bu ñëwee Sénégal àdduna tukki, ndax bari na ñooñ fi màggal duñu ay niti dara, dañoo dem sa archive yi, ña ngi fay jooy, ña nga fay tuub, ña nga fay def lu ne affaire, waaye bu ne ñoo ngi koy def sa archive yooyee. Kooka ñaan ko ni ko téye leen archive yi. Xam nga yooyu ak ñii nga xam ne ñi ngi tëdd, ñit ñi di leen màggal, réew yëpp ñëw, président yëpp ñëw, nga ne ay traiteur lañ, ña fa teew loo leen di àttee kon?
D'accord.
Kon président Bassirou Diomaye jot na sëkk mu diglu Cheikh Omar li mu koy kii, ndax boo demee kees nga ni la muy def kees du dara, mu dem fee nga ne ko li nga fi def du dara, ay traiteur nga demoon seeti. Wax dëgg Yàlla, kon waruñoo yam si famille bi. Yéen jóg nañ def plainte. Mais Def nañ plainte, nee nañu famille bi.
Ah, am nañu def plainte.
Famille ñi nga xamante ni ñoom ñoo dee si xeex bi. Gis naa sax ñuy estati naan ay doomu maam El Hadj Malick ngi si, doomu Cheikh Ibrahima Fall ngi si, ñoom demoon nañ fa lañ des, doomu Cheikh Ibrahima Fall fa la des. Ñooñu ñu ni ñooñu dañ leen ko laajoon, moom dafa xamul histoire, mais dañ leen a laajoon ñoo xam ne dañuy dem, kenn ku nekk yabal yabal say nit ñu dem, mais demuñu woon pour wutib xaalis, te bu ñu demoon pour wutib xaalis yi seen réew dañ koy indi. Kon nag kàddu yii moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu demaatee semaine te gouvernement bi defu si déclaration, mën nañ leen a dugal si par parloo jub jubal jubbante gi, ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax. Buñ si jëlul benn matukaay laa wax. Buñ si waxul daraat, ñu xoolaat ko joxo hélas.
Waaw, mi ngi noonu alaaji. Man de gis naa rek démb ci guddi gaay di partage Cheikh Omar. Xam naa mbir yi nag teewlooguma émission ba lépp nag, wax dëgg Yàlla, mais daal sujet la bu ñëw ci penc mi daal, ñu dagg ci lii ni Cheikh Omar Diagne lii la la wax. Am na nag ñu ni dañoo comprendre Cheikh Omar Diagne fu muy waxee wala nam ko waxee, ñi naan wax na dëgg, ñi naan waxul dëgg, waaye lu mu ci mën a doon daal, am na ñu ni seeni xol tàng na ci li mu wax.
Waaw, mbirum tirailleurs yi, waaw, moom day def ne moom kii wut ko tirailleurs yi daal, maanaam moom gëmu leen, kiiwu leen. Loolu nag moom la. Xam nga nit moom bu waxee ne man gëwuma lii, man ànduma ci ñu defal leen lii, loolu lépp mooma, maanaam moom jëmmi boppam. Léegi nag mu expliquer ni yëf yi demee. Mu am version boo xamante ne bi version la wuute ak version bi nga xamante ne bi président de la République bi muy feete ak version bi ñu xam ñun, version bi nga xamante ni bi moom la premier ministre gis ba taxaw wax France ne leen il faut ngeen reconnaître. France daal di taxaw jébbulu nangu ne yëf yi massacre la woon Te pourtant France nanguwutoon loolu.
Waay.
France wëlbatiku nangu version bi. Léegi nag bu ñëwee ci jëmmi nit ñi, il faut nga xam ni ay 40 boobu ay français lañ, duñu ay sénégalais. Amuñu indépendance, maanaam dañoo nekk ci am réew moo xam ni moo ñu yilif. Dañ nañ ko ba di la wax ne la 1960 ci lañ moom sunu bopp. Kon moomuñu woon sunu bopp. Kon booy juger ñooñu, da nga leen di juger ca bañ ñu moomee. Waaye boo doo leen juger ci bi nga xamante ni ci lañ moom sunu bopp. Boo defee loolu da ngay juum. Daf leen a juger nag ci bi ñu moomee sunu bopp. Wax na ba tudd sax ay Mussolini, am na ñeneen ñu mu tudd, am na ñoo xamante ni sax tudd na leen, wax ni ñooñu cay jamono France dañ leen a ba leen Allemagne yi kiiwee dañ doon liggéeyal Allemagne yi, ñooñu ay traître lañ. Mais ñii da nga leen di considérer ay français yuy liggéeyal France. Léegi noonu tax nga bëgg leen a considérer boobu moomu goo sa bopp, mënoo leen a considérer traître.
Français buy liggéeyal France.
Parce que français lañ yuy liggéeyal France, di revendiquer li nit ku weex ki di am, ñu am lu nu yem. Maanaam dañ doon revendiquer, maanaam lii mu wax nii ne liñ doon wax xaalis boobu dafa am luñ doon fay nit ñu ñuul di ko am lu ñuy fay nit ñu weex ñi, ñu ne nañ leen tolloole. Loolu mooy liñ doon kaas. Loolu la leen France buumee. Du dëgg? Kon bu ko fekkente ni bi dafa bëgg a waxee nii yëf yi, day mel ni comprendre ut yëf yi. Te jàppoon naa ni nag man wax dëgg fa Yàlla, Cheikh Omar ku comprendre yëf yi la, ni nga xamante ne bi noonu la demee. Yaa ngi dégg? Léegi bu ñu ñëwee ci ñi nga xam ne ñooy tiyaay, xam nga Cheikh Omar, léegi dañuy ñëw ci nu gën a simple pour man jàpp naa pour ñu gën a comprendre yëf yi. Tirailleurs yi, li leen tegoon, li taxoon ñuy doxal loolu, ay ndogal la woon lu jóge ci seeni kilifa di tubaab yi. Du dëgg? Tey mi ngi mel ni rek tey ji ndigal li nga xamante ni bi tey mi ngi doon jóg, maanaam dafa wax ne dañ doon xeex ak buur yeeg yooyu. Xam nga wax na ko, nee na dañ doon xeex ak buur yi, ñoom ñoo doon xeex ak buur yi.
Sëriñ si yeeg taala Jàngu yeeg.
Waaw. Léegi waaw, sëriñ seeg yëpp c'est pour dugal la ci benn kii quoi. Maanaam buur yi ñoo ëpp lu ñu xeexal quoi. Comprendre que kii yeeg yooyu ñu doon kii, ñoom lañ doon xeexal, comme parce que da wax nga ne sànq ne nee na àndut ci liñ feetal Lat Joor. Waaw, mais léegi nan la mënee bañ a ànd ki doon xeex ak Lat Joor mu contre ko, contre Lat Joor mi doon xeex ak moom? Loolu est-ce que logique na? Maanaam ñaar ñëpp nga contre leen, léegi foo taxawee buñ la tegee ci balance bi? Bu dee da nga doon xeex, da nga contre ne ñii ñoo doon xeex ak ñoom Lat Joor, ba noppi nga ne da nga leen a contre Lat Joor mi doon xeex ak moom, nga ne da nga koo contre, léegi foo ne? Comprendre nga? Parce que bu dee Lat Joor da doon xeex, patriotisme la doon xeex, da doon xeex pour souveraineté dëkkam ak et cetera. Kii ñëw di ko wax ne ko dama lay noot. Yaa ngi dégg? Léegi yow kii ñëw ne da koy doy noot, même bu fekkee ne am na ñu mu àndal, ñooñu nangu nañ loolu, kee di ko kii, donc da ngay mën a féeteeg Lat Joor daa dee xarab kii way la, mais loolu moom day nekk loo xam ni day doy waar quoi. Comprendre nga? Léegi buñ ñëwee ci li mu wax noonu, xam nga tey Macky Sall bi mu fi nekkee, ñu jël lu gën a woyof quoi tamit, ñu Macky Sall bi mu fi nekkee, am na ñoo xamante ni bi ñu ngi doon jëfandikoo ay ordre yoo xam ni ñi ngi dal ci kaw askan wi, mais seen liggéey la ñu nekk. Tey jii ñooñu am na ñoo xam ne ñu ngi occupé seeni poste. Pourtant Cheikh Oumar léeg-léeg mu nuyoonteeg ñenn sax ñoo xam ne peut-être xam na leen. Ñoo xamante ni bii tey ñi ngi doon liggéey, seen liggéey lañ doon def. Est-ce que c'est parce que dañuy wax ne la état lii la, lii la, lii la, ñu former leen ci lii ak lii ak lii. Mais ki nga xamante ni ki tamit nekkoon na ci logique gu jamonoy tubaab ba, muy doxal kii yooyu, est-ce que waxutoon ni moom ay ordre la doon topp yoo xamante ni bii nii mooy liggéey bi, nii mooy li nga xamante ni noonu la war a dogalee?
Est-ce que comprendre? C'est parce que boobu citoyen français lañu. Du dëgg. Donc jàpp naa ni lii nga xamante ni bi moom la expliqué jëmale ko ci wàllu tirailleurs yi, lu diis la. Lu diis la loo xamante ni bi wax ji kii na quoi. Waaw, parce que jàpp naa ni foo xamante ni fi dem nañ ba nga xamante ni li nga xamante ni bi tey moom lañ doon jooy démb ak bërki démb, suñuy maam dem xeexi, considéré wuñ leen woon, seeni sët ñëw taxaw di xeex loolu, di wax yëf yi ni nga xamante ni bi noonu la demee, ba tey ñu am ci acquis bi nga xamante ni moom lañ ci am, ba France taxaw jébbalu nangu lenn li. Donc jàpp naa ni boo taxawee xarab loolu, dafa nekk loo xamante ni bi peut-être que ni man nag jàpp naa ni mu nekk sax continuer Assane ñu bañ koo teg dara. Man jàpp naa ni loolu grandeur nguur gi la. Xam nga lu tax? Parce que tamit.
Li mu wax nii daa garaaw de. Aw askan nga ni ay traître.
Waaw, loolu li mu wax nii, li mu wax nii.
Seeni sët neef yi. Suñu man mi sax traître lañ bokk.
Li mu ah.
Ñun ñi traître lañ bokk ndax ñoo naan sunuy maam lañ, sunu maam bu doon traître ñu doon traître.
Waaw.
Ku sa maam doon traître. Non non.
Waaw, xam nga.
Ko kay ña fa ñëwoon, président yi fa ñëwoon yëpp di sargal.
Am na ñu seen maam nekk traître.
Xam nga tirailleurs yi.
Sa maam traître la moom kenn du ko nangu.
Non non, xam nga tirailleurs yi, wax dëgg fa Yàlla, mënoo leen a wax ne la ay traître lañ quoi. Parce que waruñu benn dëkk ngir xeex ak maanaam seen dëkk boobu, seen dëkk la France, moomuñu sunu bopp. Ku moomul boppam, yaa ngi dégg, di liggéey li nga xamante ni moom maanaam moomuñu woon sunu bopp, dafa am lu ñu tegoon. Est-ce que comprendre nga? Moomuñu sunu bopp, ñu noot ñu. Ah, ngay def li nga xamante ni bii moom ngay def ba jamono ji nga moomee sa bopp. Bu fekkoon ne Sénégal dañ ne kat état bu moom boppam la, waaye ñii ñooy ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo waroon dem ca tubaab ba. Mais dañ laa noot, dañoo noot réew mi. Est-ce que comprendre moomoo sa bopp ba mujj gi bi yow yaa ngi nii looy feetal léegi tey ci kanam 4 avril, yaa ngi feetal sa bis bi nga amee indépendance, moom sa bopp. Te ñii 44 lañ la wax. Après ñaata at nga doxaat loo xam ne tubaab bi ñoo gérer yii yépp? Est-ce que comprendre nga? Ñoo yilif réew mi. Ñuy dox ci seen kilifteef. Ñuy am seeni sart yu ñuy teg. Yaa ngi dégg? Yaa ngi nii wax nga fi doomu maam El Hadj Malick demoon na. Doomu maam Cheikh Ibrahima Fall demoon na ca guerre ba. Comprendre nga? Donc yooyu nekk loo xamante ni bii lu am la. Yii place yi ñu occupé nii yëpp, tubaab yee ko occupé woon. Ah, léegi kooku traître la ci lan? Ñan la war? Askan wan la war? Boobu askan wii ngay wax muy Sénégal amutoon. Parce que dafa nekkoon citoyen ñi fi doon ko yëpp français lañ. Dañ doon wax ne Dakar ak kii ak yooyu ñuy juddoo fii français lañ. Ñeneen ñi ñu tuddee leen indigène. Comprendre nga? Maanaam ñi juddoo Dakar, Rufisque, Saint-Louis, ñooy moom la France reconnaître comme citoyen français. Les autres ñun Bawol Bawol ak Saloum Saloum yëpp ay indigènes la ñoon.
Alaaji, léegi Cheikh Omar, est-ce que jotul tamit, est-ce que jotul moom it ñu wax ko mu noppi?
Ah non, c'est que en tout cas sortie, xam nga sortie bi.
Waaw, est-ce que jotul mu noppi?
Mënuñu taxaw, xam nga pareen saa yi am na loo xamante ni bii moom bi mu amee liberté mënoon amoon na liberté. Boo bëggee am benn liberté de ton bi, il faut aussi tamit man jàpp naa ni parce que fi mu toll nii xam nga lii la Assane linkeel. Donc jàpp naa ni sax moom du conseil de, est-ce que nekkul ni dañ ko dénk kiiwu palais yi?
Waaw, waaye fa lay xëy.
Waaw, mais nekkul ni conseil la quand même.
Am na
Mais xam nga, mais saa yu waxee ay waxam ak dañ koy méngaleeg jëfu président bi.
Du conseil sax, moo yor affaire kii. Généraux à la présidence.
Waaw.
Xam nga, mooy généraux à la présidence.
Xam nga Xam nga tey non bul ne da koy conseil waale, xam nga gisoo ko ñu conseil ko nga naan da koy conseil waale, xam nga yëpp yaa ngi dugg di xaabaabal.
Après conseil waale la. Saa bu jamaa di dem defi dara.
Mais
dana ko gis te bu ñëwee mu ne ko ànduma ci.
Xam nga tey bii passé mënuñu ñëw def loo xamante, parce que li waral débat, parce que tey bu fekkee ne dañu ñëw def loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla sénégalais yëpp Rafetlu ko, Afrique rafetlu ko.
rafetlu ko.
Comprendre nga, ñu gis taxawaay bi nga xam ne moom la ci Sénégal am ngir jëmmal jëf yi. nga bëgg a ñëw Football ko.
Opposition bi sax ñaawlu wuñ ko. Opposition bi sax ñaawlu wuñ ko.
Yaa ngi dégg? Nga bëgg a ñëw football yëf yi.
Amul benn opposant bu ko
Loolu aussi tamit xam nga loolu kiiwul quoi.
Non, bu ko neexoon sax mën naa football, waaye bu mu leen jéeñ traître.
Waaw, xam nga am na yoo xamante ni bii mënoo wax ne man mënoo wax ne man bon Pareen saa yi bëgg ne man guerrier laa kërëb kërëb.
Man ne football ànduma
damay wax sama kii ak yooyu.
Non, guerrier la moom. Lii mu wax ni kenn ñi mu ko wax Sénégal.
Loolu du noonu quoi. Pareen saa yi il faut parfois.
Guerrier gi moom am na moom. Lii mu wax ni kenn ñi mu ko wax Sénégal. À partir de aujourd'hui nag, opposant bu ko neex na toog ni Diomaye, président Diomaye, lii muy def nii affaire traiteur la sa caaro yi. Comme neex man nga ah loolu la wax di.
Déedéet, opposant bu ko wax yoon day am leen tey.
Ah, kon daal ma tax yoon amu leen tuuti.
Non, pour non, dama ne ku wax ni Jomaay li mu def, xam nga Cheikh Omar dafa wax ni ñëlee.
Déedéet.
Waaye léegi yow boo
dani lee mu def ànduma ca ndax lee affaire traiteur.
Waaw, non, moom laa la dama ne opposant bu toppandoo Cheikh Omar ci li mu waxee ci tirailleurs, dama ne kooku garaawul, mais dama ni boo fa jéggee ñun dem ca président.
Mais loolu dafa Toppandoo ko moo garaaw. Opposition bu mu neex na toog naan président Diomaye lii mu def Waaye lee mu def ne xam nga dajale kii yëpp.
Non, Diomaye yoonam nekku ci.
Man daal ma wax la lenn.
Ah, loolu.
Kenn mënu maa gëmloo ni ma tirailleurs yi ay traître.
Mais kii dafa gëstu de.
Nit mënu ma koo gën gëmloo laa.
Cheikh Omar dafa gëstu.
Waaw, mais mën ngaa gëstu lu baaxut. Ça dépend ci ki lay jox ay information la ak fi ngay tibbee information. Est-ce que fi muy tibbee information baax na?
Waaw, dëgg.
Parce que moom tey bu fekkente ni dafa bëgg a wax ne nii li mu expliqué nii tax xamul ni époque bi muy àtte ñii ak bañ nekkoon du benn. Loolu kon bu gëstoo it li mu gëstu comprendre ko.
Loolu la war na teg ba pare.
Ayca.
Waaw, li mu gëstu baaxut.